Déglu naa ko sànq sax ay yenn audio ay muy expliquer ay Balla Gaye ay détails. Sànq laa ko doon déglu. Mais yooyu Balla Gaye avant Balla Gaye dafa daan Yékini teg si yeneen mbër. Balla Gaye bi mu nekk roi des arènes xamu ko moom. Kon na bàyyi wax boobu, wax boobu bu fekkee ne seq nañ ko ñoom ñaar, loolu ñoom ñaar la woon. Mu warul toog ba tey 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 di ko génnee di wax genre wax yooyu. Parce que déjà moom mu ngi tutal boppam si wax boobu sax. Parce que moom bu dee moom dafa def loolu pare ñëw toogaat di ko wax. Kon moom na xoolaat moom mooy kan.
Mais est-ce que tamit dina si jàngee nii mu def nii Sénégalais yu bëri xeeb ko ci, ndax nit booy def dara doo ci solaat après ëllëg, ndax nit dina ñemeeti séqateeg yow wala mu jëflanteeg yow, ndax bu ko defee mi dina ragal lu mel ni amaat ëllëg?
Moom laa la man la moom war na xoolaat tey moom mooy kan quoi. Ak day bu mu toll ak foog nit ñi teg. Ak nu muy communiquer, war na xoolaat moom, war na toogaat xool moom mooy kan, parce que bu toogee tey wax li mu wax ba pare, li mu wax nii si Balla Gaye, su ko waxee moom mu ngi xeeb boppam déjà. Mu ngi xeeb boppam quoi. Fu ma bëgg a expliquer si expliquer laay waxee quoi, si xel xasuma ko nag. Mais waroo seq nit ki loo xam ne yéen ñaar xëy na waru leen ko sekk, nga sekk ko moom ba pare. Bu ko toogaat tey jii c'est koo xam ne yow xalaat nga ëllëg bu rek moom.
Xaawante sutura.
Xawar yow xalaat nga ëllëg bu rek moom pare nga seq moom lu nga seq moom pare ñëw toogaat di ko wax. Loolu xaw a suturam la yow moom. Yow sa sutura ngay xaawi pour man. Parce que yaa ko seq ak moom, yow mi mu ñëw fekk bu fekkee loolu am na. Yaa ngi weer sa bopp te Balla Gaye goo mën a zaar boobu la man. Xam naa Balla Gaye, Balla Gaye sama dara la man mii di wax ak yow sa waay. Balla Gaye am na ay mbokk quoi. Mooy Balla Gaye am na ay mbokk bu. Côté yaay waajuram bu góor, côté waajuram bu jigéen, dafa am ay mbokk yaaram. Oui. Waaw, du ay mbokku jàmbur lay dem. Du ay mbokku jàmbur lay dem, xam nga xëy na mën a seq ak yow ay waxtaan nii, mais du yooyu lay seq ak yow quoi, xëy na sama gis-gis laay waxee.
Kon yow comme ni la communiqué ñu bëri ñàkk koo gëm, yow it da nga bokk suñu ko gëm.
Non, man mënu ma ko gëm. Déggoo ma la may kooku sama mbokk la, man sama deret la, xam naa ay mbokkam, xam naa bu dee côté gàllaaj lay waxee. Côté boobu ay mbokk Balla Gaye, Balla Gaye mbokk yi mu yor. Non, Balla Gaye bu dee loolu doon na sëkk. Côté weeram bu ji, côté waajuram bu jigéen day doy sëkk. Côté papam bu ñëwee day gën a bari. Man xam naa lu may wax quoi. Xëy na Balla Gaye moo yaatu rek, xëy na moom moo mel noonu. Waaw, moom sportif la quoi, xool sportif parce que nekkul da ngeen bëre rek da lay def noonu wala da lay wala nekkul ne mbër. Mbër boo mun doon tey day seq ak yow. Day bëgg a seq ak yow jàmm. Xaw ma lu ñu waxante ñoom ñaar nag. Si seen waxtaan xaw ma wax nañu, xaw ma waxuñu, mais moom Reug Reug warul waxee, warul génnee parole boobu. Du moment bii la ko waroon génne wala bu mu bëggee génne, mais du fii la ko waroon génnee quoi, rafet. Waaw, du lu rafet. Waaw, du lu rafet déedéet.
Macha Allah, yaakaar naa ni Mame Ali kàddu yi am na solo loolu ci waxtaan bi ñu seq ak suñu frère Socé. Saa su ne rek dañuy faral di bëgg dalal ndaanaan yu mel ni moom bu ñu yëkkatee ay kàddu wala bu ñu waxtaanee ak askan wi mu doon njëriñ ci ñi nga xamante ne aussi ñoo ñuy bàyyi xel, ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax. Waaye tey ni nga xamante ni tey gis nañ ni làmb doxee, duñu toog ak yow aussi te duñu wax ak si sa poulain Ada Fass. Gis nañ dem na ñëwaat na, lan ngeen naral amateurs yi ak lan la amateurs yi mën a xaaraat si yéen? Gis nañ takk soxna beeg yooyu yëpp daal, lan ngeen ciy xaar?
Waaw, Ada day demaat sax, dafa ñëw nii rek pour 15 jours, mais day delluwaat sax, day dellu pour préparer waat. Mais ñu ngi préparer waat faa yu amoon ñu fàtt ko, ñu xool lu loo xam ne daf ñu leen yàqal, ñu jéem ko defaraat. Ñu xool lu bëri quoi, defaraat nañ, defaraat lu bëri. Xëy na def ah am nañu bëri nañ am Yàlla may Zarko ndam, ñu ngi ko si félicité bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla jikko ndam li jikko bu wër a wër. Ñu amoon nañ beneen combat nag, dañuy préparer. Defaat yeneen façon, day def changer liggéey bi. Liggéeyaat bu baax, gën a liggéeyaat. Waaw, pour indil waa Fass Ndakaaru ndam. Ba léegi Ada léegi du nekkatul Ada Fass, Ada Ndakaaru la. Waaw, Ndakaaru yëpp ay jóg. Ku mun doo ko wax Ada Fass quoi, boo waxee Ada Fass rek day demee neneen, mais Ada léegi Ada Ndakaaru la. Waaw, parce que Ndakaaru lu ko war ñoo koy supporter. Loolu la Yàlla suñu borom dogal si moom. Waaw, mais xale la. Waaw, lamb li lamb nag par des fois jël day baax pour nga gën a xam lu bëri. Jël day def, am na jël yoo xam ne day defar mbër quoi. Ñu ngi koy waaw, xëy na nag xale la, dafa ne si yoon, lii du dara. Lii du koy gën a xamal li si kanamam la rek.
Bokk naa si ñu ne woon Ada Fass foog mu daanu pour mën a xam làmb wala pour mën a nekk champion, waaye ginnaaw bi mu daanoo critique yi bëri na lool ci seen kaw, yéen ñi nga xamante ne yéen ñoo ko entouré, yéen ñi nga xamante fans yi ak supporters yi, demoon na daal bañ ne succès bi mu tolloon daal dafa doy waar. Critique yooyu yëpp noonu ngeen ñëw jëlaat avance, lan ngeen ci mën a jàng ba ëllëg bi ngeen ñëwee sénégalais mën leen a.
Critique bi c'est normal, Ada xale la, xëy na Yàlla suñu borom mooy def lu muy def rek si doomu aadama. Yàlla suñu borom mooy dogal lu muy dogal si doomu aadama. Ada 23 ans la am, mosoo gis mbër ba am 23 ans tollu âge bi am succès bu Ada am. Loolu Yàlla suñu borom la. Loolu suñu Yàlla suñu borom moo koy def, mënuñ si dara. Mais xëy na nag amaana nag li ngay wax rek, defet bi dañ si jàng lu bëri, defet la, xëy na neexuñu. Mais sport la quoi, da ngay dem tey Yàlla pour ut ndam, ki sa morom ut ndam, Yàlla mooy dogal. Amaana critique yi fa mu am, c'est normal. Si critique nag ngay mun a xamee lu bëri si critique. Yow si ku bañ critique, non, doo nekk ndaanaan.
Bañu ko parce que mu ngi toog si koñ bi, day toog di dégg lépp. Xam na bu baax lu nit ñi di wax parce que day toog di dégg booy, parce que booy fii duñ ko may dara, ay moromam lañu. Dañ koy wax luñ ko bëgg a wax te dégg na lépp. Waaw, dégg léppam nag moo waral mu gàddaayoon dem di liggéey. Te dafa ñëwoon na am lu muy liggante fi pour 15 jours, day delluwaat.
Day delluwaat.
Incha Allahu rabbi.
Day seetu ji wala day liggéeywaat?
Day liggéey yooyu, xam nga c'est normal parce que c'est normal, doomu aadama la, xale la, dafa war a takk soxna pour cadrer life am. Pour cadrer nekk mag, xam fu muy teg tànkam bu baax, soxna day defar nit. Loolu la dara, mais day liggéey, INSEPS lay dem. Day dem liggéey, préparer combat am, incha Allah.
Jóge ci Zarko jël Zos.
Waaw, parce que fu mu jaar, adversaire yi fu mu jaar la quoi. C'est normal, mënutul dellu ginnaaw.
Ñu bëri na da ngeen bëgg lu nooy moo tax ngeen séntu Zos.
Lamb amul lu nooy. Amul lu nooy. Zos bu muy bëreeg Boy Niang, dañoo waxoon Boy Niang daa bëgg lu nooy. N'est-ce pas? Loolu la ñu waxoon jamono yooyu. Dafa bëgg lu nooy, mu dem mu demee neneen. Lamb amul loolu. Lamb képp ku ne si lamb adversaire nga. Mbër bu bàyyigul bëri rek mbër nga. Ay mag la ak yooyu, man góoma ko si sport. Ku mag mag day bàyyi dem toogi, bàyyi ñi mën de continuer, mais képp ku ne si lamb léegi rek adversaire nga. Kon dañ lay jàppee comme adversaire yi, yeneen adversaire lañ lay jàppee. Jàppee ñu la mag, jàppee ñu la paa, jàppee ñu la ko waye di mbër lañ la jàppee, mbër bu ñu war a bëreel.
Mbër ngeen ko jàppee.
Waaw, mbër la.
Mais Sénégal yëpp dañ ko doon xaar ci beneen adversaire boo xamante ni tey bu ko Ada daanee ñëpp dañ naan waaw waaw, kii champion la. Mais Zos moom ñu bëri dañ ne buñ ko daanee danaan ax bettuñ.
Mais ñiy wax loolu ñoo xanaa xamuñu palmarès Zos wala xamuñu kuy Zos.
Mais jamono yooyu, jamono ji boo xoolee différence d'âge bi.
Non, mais bu ñu wax loolu, ñaata mbër ak bëri fa ak ñoo xam ne Zos moo leen gën tegu si lamb ba léegi.
Mais favori bi moom yéen lañ ko jox.
Non, dama lay laaj, ñaata mbër ñoo fi nekk ay morom Aada bëri ñoo xam ne Zos moo leen gën nekk si lamb ba léegi laa wax. Jamono yàggul dara, xam nga fu ma bëgg a waxee. Mais Aada ki mu bëreel ndaanaan la, dafa daan ay ndaanaan, ku daan guy gi. Daan ay boy ñaa sawaay kooku nga ne kooku nga bëgg kooku, mais ko attends, kooku mënoo gën a si ndaanaan lamb yi, jamais de la vie. Aada il faut mu bëre Aada ndaanaan bu mu doon moo tax mu war moo waral muy bëre ndaanaan yi. Te pour nga nekk ndaanaan ku lu fitiri, il faut nga daan ay ndaanaan. Zos dafa bokk si ndaanaan lamb yi ba tey. Te moom laa la mel na ñun jàppewuñu ko foofu foofu ko gars yi teg noonu. Ñun teguñu ko foofu de. Ñun ñu ngi mel ni kuy bëreeg instant yi nii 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 nii, kuy bëreeg Tapha Tine. Loolu lañ ko jàppee quoi. Xeebuñu ko pour boo ne la xeebuñu ko si dara. Parce que mbër la. Xam nañ ko bu baax, xam nañ lu waaye Zos ndaanaan la sa waay. Way ku daan ay guy gi, daan Issa Pouye ñaari yoon. Daan guy gi, daan Balla Diouf, daan xam nga daan ñëpp quoi. Bu guy gi boo xoolee Zos daan ñun daanaan yi gars yi tur si làmb ñu ba daana leen. Boo xoolee lu ma la xoolee lu ma la bu baax. Mais ndaanaan la kooku, bu doonoon ndaanaan du daan ñooñu. Oui, ndaanaan la moo ko yegal fa te ndaanaanu làmb la. Te boo xoolee nu muy bëree si làmb ak expérience moo am si làmb, nga xam ne ndaanaanu làmb la.
Zos bandi la de.
Moom laa la moom foofu moo laa xam ne la ndaanaan la.
Esprit la de, borom xel la de, mind.
Loolu pour nga ñun suñu bokk suñu xel pour mu gën a màgg, il faut ñu daan borom xel bu toll noonu Zos, bu mel ni Zos, borom kàngam bu mel ni Zos, fu ñu daan ko pour suñu xel gën a yegg si yenn niveau yi. Moom foofu laa waxee yow sànq.
Ndax yéen a ngi liggéey ci expérience, ndax Zos dafa am expérience?
Waaw, Zos sama adversaire la man, suma kii la, suma promotionnaire la, bëri noonu nañ ba pat, xam naa ko bu baax. Zos bëri nag samay poulain écurie Fass, Papa Sow ak ñeneen ak ñeneen ak Balla Diouf, te ñooñu maanaam yóbbu ñu bëri ak moom. Kon xam naa ko. Que koo bëral mbapat mu bëri ak say frère arène. Nga ànd ak ñoom di dem ak ñëw. Kon kooku xam nga ko. Waaw, lamb nag lamb la quoi, da ngay lambaatoo, mais xam nañ ko quoi lañ lay bëgg a wax. Moo tax xeebuñu ko si dara, xam ko moo waral na xeebuñu ko si dara. Xam Zos ku mu doon. Moo tax ñuy respecté ko trop.
Ndax li leen daloon ci Zarko du ngeen daga bañ mu dar leen fii ci naagu beeg folie de fougue jeunesse beeg lépp dal leen?
Zarko, gars yi wax naa ko parce que lamb par des fois lamb mooy toll foofu, mbër dina toll foofu quoi. Lamb la, boo waree daanu noonu la lay demee. Lamb la quoi. Zarko ñun mosuñu ko xeeb si dara. Musu booy musu ko xeeb, xeeb bu ko xeeboon du liggéey liggéey bu mu liggéey. Bu mu ñëwee xam nga ne liggéey na, mais lamb mooy toll foofu. Amaana mooy lu nga wax rek, par des fois day demee noonu pour Yàlla buy defar day mel ni koy yàq, il faut mu demee nii parce que coow li bëri na si ko ak xam nga booy bi succès bi, coow li ak coow li, il faut mu demee nii sax pour mu waaw nii tojal la quoi, baax na.
Baax na.
Oui, tojal la te Yàlla ñu jik parce que coow li bëri na trop, coow li bëri na trop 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 trop, mais sant Yàlla rek. Waaw, moom xam na lu koy xaar bu baax a baax.
Xam na ko.
Waaw, wax nañ si luñ si war a wax. Fu mu war a tànkam xam na ko, lu mu war a liggéey xam na ko, lu mu war a def xam na ko. Incha Allah Yàlla baax na.
Fi may tëjee ak yow mooy ñu bëri dañoo seetlu wala ñu gis ni Ada Fass mbër la bu mystique boo xamante ne dafa gëm mystique. Combat bi Zos moom nee na moom sawarul ci ay mystique. Combat bi, est-ce que ngeen ci dem ci mystique ba mu jeex comme ni ñu leen daan xaare?
Moo xam nga làmb moo làmboo loolu. Wala.
Léeg-léeg nga gis adversaire bu jar 100 000, bu jar 100 000 ci mystique, adversaire bu jar 5 millions ci mystique. Zos ñaata la jar ci mystique?
Non, xam man du ma mystiqueur, moo tax man entraîneur laa ba mooy lu ma la sànq rek, man si bëre laa yow. Affaire mystique daa am ñeneen ñu koy gérer, xëy na ñoo ñooy gën a mën a wax su yooyu quoi. Man Entraîneur la si bëre laay liggéey ak dóor ak nu muy duddaanee waaj si laay liggéey. Mais mystique am na ñu koy gérer.
Kon dinaa woo sama xarit bi Moustapha Diouf, borom Gambia.
Ñooy gérer, waaw. Ñoom moom, ñoom boo leen woowee nañ la mën a détaillé ñoom lu ñuy.
Lu muy gérer mystique.
Waaw, mystique moom dafa ànd ak lamb quoi. Xëy na foofu laa mën a yem. Dafa lamb, ñun dañu fekk lamb ak mystique.
Dëgg la.
Chaque jour da ngay fekk lamb ànd ak mystique. Mbër yi, gis nga barke démb ay biteli ne nga ñaari biteli ne si cumukaay, gis nga nu mu demee. Lamb la quoi, parce que lamb bu am coow moo mel noonu, parce que ñii lay ñëw lamb yëpp xamoo kan la ak kan la. Te fu mbooloo dajee rek am na ñeneen ñu rax. Xam lu ma la te ñooñu lay rax noonu du ñooy doomu aadama kese. Te yow te du benn doomu aadama rek la gaa yi ñëpp la tudd, te loolu moo garaaw si la dañuy foog ne lamb ji mbër yi dañuy koppoo pour adversaire bi wala non. Am na yeneen yaaram parce que seen bopp la ñuy aar. Parce que yooyu la quoi, mais leneen si des moom xaaral naa la boole gars yi Ibra ak yooyu. Ñoom lañ la wax nu mu demee quoi.
Moustapha Diouf ah.
Non, Ibra, Ibra. Ibra, waaw.
Moustapha Diouf tamit suma xarit la, ma koy nuyu bu baax. Moom nit la koo xamante ne dafa bëgg Ada Fass, gëm ko, ah, mu jaral ko lu ne. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye aussi Socé, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax seqoon ak yow waxtaan bu am solo bi. Ma profité rek bàyyi la nga joxe dernière kàddu yi.
Waaw, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di wax waa Fass nag, waa Fass Ndakaaru wala waa Ndakaaru. Nañ ñaanal booy bi, xam nga, xam na amaat na combat mook Zos. Di ñaanal mburu Fass yëpp, mburu Fass yëpp, muy Aada, booy ndaw yi laa njëkk lem, Aada, Modou Yacine, ah, Pape Ndoy, Lac Rose, Serigne Ndiaye de Forza. Ñi am ñoom combat ay jën keere booy am combat Fass, Fass Medina yëpp, Yàlla may leen ndam si kàttanu Yàlla ak ndimbalam ak yërmandem. Loolu laa bëgg a tajee, di ziar waa écurie Fass yëpp, di ziar ñëpp, di bëggee sama gaay yi, ñoom Tidiane, sama gaay yi ak sama sponsor Baol Promotion.
Baol Promotion.
Waaw, jaajëf.
Macha Allah, Mame Ali, di am mbégte rek ak kontaante bu baax a baax a baax ci dalal ko. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.